Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéey akonam ba ak képp ku méngoo ak moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmmi suñ boroom ak yërmaaneem ak barkeem Yàlla nekk ci yéen. Di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wii di weeru rabihul awal, di weeru gàmm, di weeru ngëneel, di weeru tëbb, di weer wi nga xam ne ci la njub feeñ, di weer wi nga xam ne ci la sunu yont bu tedd bi nga di àdduna, muy weeru xéewal, weeru mucc. Noo ngi nuyu di ziar ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko, di nuyu di ziar Sëriñ Abdou Samad. Noo ñëw nag tey sunu ñeenteelu jataay sunu téere bu tedd bi, téere bu màgg bi di Muqaddamatul Amda fi Masayal Miftah, te muy téere boo xam ne ni sëriñ bi daa jël aaya bi sunu borom taggee yonent bi, te mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Sunu borom ne yonent bi, yow de yaa ngi ca kaw njobaxtalu tedd ngay jikko ya. Ba tax Sëñ Tuubaa naan lil muntaxa in qaada sana un jayid fi suratil xalami nihma sayid wala nihma sanad. Sëñ Tuubaa jël aaya boobu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na 43 xasida yoo xam ne lu ci ne sëñ bi bi nga ko tënkee wa innaka la ala xuluqin azim. Ba ca gën a màgg, gën caa riis, gën caa neex, gën caa xarala, gën caa technique mooy Muqaddamatul Amda fi masaayal miftah, salla wa sallama alil fata bi alihi wa sahbihi kama malal aqda. Muy xasida goog bahru tawil la, 16 buntu, bayit wu ci bunt bu ci ne 12 bayit, 12 bayit, 12 lu am solo la, mooy adadu weeri at yi. Inna iddata suhur indallahi isna asara sahran. Xarafi la ilaha illallah 12 la, xarafi Muhammad Rasulullah 12 la. Guddi gi 12 waxtu la, bëccëg gi 10 waxtu la ak ñaar. Guddi gàmm 12 fan la ñuy gàmmoo. Moo tax sëñ bi defar xasida Muqaddamatul Amda di ko gàmmoo, defar ci 12 bayit ci muy 16 bunt. Bi jaaxihi moo tolloog 16, 12 fois 16 moo la jox 192, 192 moom la ci ay bayit. Sëñ bi dëxañ ko ci baatub afis sax bi. Afis sax bi mooy li mu bayiti xasida Muqaddamatul Amda. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu taala anhu waxoon na ne xasida Muqaddamatul Amda benn bayit du ci ne mook jaamu Yàlla ak 80 at yuñ nangu ñooyam. Kon boo defee 80 fois 192 dalay jox 15 300 nangam ci ay at. Kon Sëriñ Tuubaa ne woon na yawmal qiyaam ku mën a yor raayaw tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu jàngee benn way ci Muqaddamatul Amda dana ko wàcc daw, xam ne moom yooyu ko. Kon ñu ñëw nag tey ci sunu buntub ñetteel ba, muy buntub nuun bi, nuun gu njëkk gi, nuunu ko wa innaka moo tàmbalee nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli xamaqtiira wal xaqu ahmanu. Gis nga ko, bayit bu njëkk wi, xaraf bay xabu bu njëkk wi nuun la tàmbale muy nahaaniya, waaye xabu bu njëkk wi fam jeexee nuun la, mooy nihmal muhayminu. Waaye xaj su bayit wi fam jeexee mooy nuunu akmanu. Kon gis nga ni mu ko ci indee. Waaye bayit bu njëkk wi rek sëñ bi indi na ci juróom benn nuun. Nuunu nahaaniya muy benn, ñaareel nuun gi nekk ci nahaaniya muy ñaar, Nun gu nekk ci ni'ma muy ñett, ni miim gu nekk ci muhaymini muy ñeent, ak nun gu nekk ci anil mayli muy juróom, ak wal xaqu aqmanu nun googu muy juróom benn nun di xaaju 12. Nga xam ne juróom benn weer yi day tagg yonent bi, juróom benn weer yi mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seexul Xadim nee na sopp gi ma sopp, bëgg gi ma bëgg Yàlla moo ma tere, Yàlla mi nga xam ne mooy almuhaymin moo ma tere walif ma jeng walif li ñu ma tànnal. Mu indi ci turu Yàlla wi di almuhaymin, nga xam ne ñëw na ci alquran benn yoon. Huwa allahu alladi la ilaha illa hul malikul qudusu salaamul muminul muhayminu. Ñëw na ci sunna moom itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg na ci kaw min baram ci hadis boo xam ne Abdullahi Ibnu Umar moo ko soloo, ne bu yemal xiyaamee Yàlla day boole asamaan si juróom-ñaar ak suuf si juróom-ñaar ci loxoom, naan anna allah, anna arrahman, anna almaliku, anna alxudus, anna salaam, anna almuminu, anna almuhayminu. Almuhayminu nag mooy tur wi nga xam ne daa boole mboolem melaw yu mat yëpp, mboolem melaw ngëneel yëpp, nga xam ne tur wu am solo la moom almuhayminu. Day ñëw bi ma xanaa as-sahaada, ki nga xam ne wutiwul dara, fekk lépp, di wattu, di joxe, di fuglu mbindeef yi, di taxaw ci mbiru mbindeef yi. Day ñëw bi ma xanaa as-shahid ak ar-raqib moom al-muhayminu. May ki seede mbindeef yëpp seen jëf, may kii leen di fuglu. Day ñëw ci maxnaa wallahu ala kulli shay'in shahid ak wallahu suma allahu shahidun ala ma yafaluna. Kon al-muhaymin maana boobu lay am, nga xam ne dana ñëw tamit ci maana al musaddiq. Kon al muhaymin dana ñëw ci maana ki nga xam ne mbir yu nëbb yëpp la xam, xam li feeñ, xam li nëbb, xam li yéwén, xam li yàq. Wallahu ya'lamu al mufsid min al muslih. Kon gis nga tur woowu sëñ bi indi fi. Tur woowu nag dafa làmboo ñetti mbir. Nit ki xam lépp, wala ki ñu tuddee almuhaymin mu xam lépp, mbir yëpp mu xam ko, am kattan gu mat sëkk ci amal mbir yooyu ak yéwénal ko, dappetu nag ci amal mbir yooyu. Kooku mooy al muhaymin. Kon gis nga tur wi sëñ bi indi al muhaymin dafa am xalaaq ak lim bëgg a wax, ndax dane tere sopp gi ma sopp sun borom moo dox sama diggante ma jeng wëlif luñ ma tànnalul, liñ ma tànnalul ci ay wax, ci pas-pas, ci jëf, ci xaal, ci jikko. Te loolu Yàlla mi al muhayminu moo ci seede. Wal xaqu axmanu ak wal xaqu aqmanu, dëgg nag moo gën a yey ci ñu wax ko, dëgg moo gën a yey ci ñu jëf ko. Loolu mooy wal xaqu axmanu. Daan ne nabastu laxaa, sànni naa neen, abdan li mawlaaya wax doo nekk jaamab saa borom képp rek dong, waaye xadiman di liggéeyaa kon li man ñeel ka nga xam ne karat lottu na alsunu làmmiñ yi xandar kii ci xam dëgg-dëggam. Kon fii def caa def ay engagement yum ci wax, moo tax mu indi baatub muhaymin, te lii muy wax Yàlla moo koy seede. Moo tax Sëñ Tuubaa bari na lu mu wax ba noppi ne wallahu ala ma naqul wakilun. Mu tekki ne nasaftu dajjati naa bina al may ni tabaxub nar bil xaqi ci dëgg, maa di xan may aji tagg li fardin ñeel càppaa culi wanaa lot na xan ala xuluqin jikkoom xan ñoom day doon baax. Kon nee na dajjatinaa tabaxub neen bil xaq ci dëgg, saxal fi dëgg, di tagg nag yonent bi nga xam ne moom mooy kenn, mooy càppaaculi, amul kenn ku mel ne, amul kuñ koy gam-gam leel. Te nag kenn jikkoom ju tedd jooju, jikkoom ju baax jooju, ñëpp lot nañ ci am jikko jooju. Kon mi ngi ñëwaat ci wa innaka la ala xuluqin azim.
Kon xam nga bunt bii di buntu nuun bi, sëriñ bi daa fas yéene ñëw nag ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yonent bi ci ay jikkoom. Moo tax mu ne li fardin ala xulqin wa naahanhu daydanu. Moo tax li topp ci bunt boobu yépp dafa jëm ci tagg ak kañ yonent bi ak feeñal ay meloom yu tedd yu baax yi. Nee na nawaytu dawaama dikri wa sukri xaadiman li xayri wara nihmal xasinul musayyanu. Nawaytu yéene naa dawaama dikri dappetoo tudd Yàlla wa sukri ak sant Yàlla, xaadiman may aji liggéeyal li xayri wara ñeel gën gi mbindéef. Nihmal xasinu cay ku baax, ku taaru ka, ku rafet ka, ku ñu taaral ka, kooku daal baax na. Nihmal xasinul musayyanu. Li des ci bunt bi yëpp nag mu ngi ko jëmale ci tagg yonent bi, tudd ay turam, tudd ay jikkoom, tudd ay meloom, tudd ay qualitéem. Moo tax mu ne nabiyun ku Yàlla dee la, rasulun ku Yàlla yónni la, xayru abdin mooy gën gi sang, mooy gën gi jaam, wa sayyidun mooy gën gi mooy ab sang. Jaam yëpp sun borom dogal na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ci gën, te melo ya gën a tedd sun borom da koy melal ci jaam. Tabaarakal fi nasal furqaana ala abdihi fa awxa ila abdihi ma awxa ma awxa subhaana lazi asra bi abdihi. Allahu akbar. Waaye wa sayyidun ab sang la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub waa addina, mooy sangub waa alaxira, mooy sangub nit ak jinne. Nee na bu yemal xiyaami maay sangub doomu aadama yi, waxuma ko nag ngir pukaw, dama koy wax wala faxra. Xalilun xaritub Yàlla la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy xalilullah, nga xam ne moom ak Seydina Ibrahim ñoo am maqaama googu, te mooy al maqaamul xulla, di maqaama mu gànjaru, di maqaama mu am solo, di maqaama mu rëy. Wattaxasallah Ibrahima xalila la Alxuraan wax. Waaye nag yonent bi tamit nee na man maay xaritub sun borom, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon mooy xalilun, mooy soppeb Yàlla ba. Te moo ko wax de, moo ne inna Allaha ittaxasani xalilan kama taxasa Ibrahima xalila. Yàlla jàppe na ma xalil nam ko defe woon Ibrahima. Man de fekkoon dina am xalil ci kaw suuf la taxasu Ababakar xalila. Hadis bi hadis wér la, Muslim nett na ko. Mooy koo xam ne daal alxalil mooy koo xam ne balaxa xaayatal mahabba, day trop cofeel am na ko. Su ma doon wut xarit ci kaw suuf, Abubakar Sadiq mi laay def xarit. Cey kon habibun moom itam soppeb Yàlla la, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar, mooy xalilullah di habibur Rahman, di ki Yàlla gën a bëgg. Daana ko wax nee na inna Ibrahima xalilullah, Ibrahima mooy xaritub Yàlla, may itam xaritub Yàlla la. Waaye Moussa mooy najiyullah, Isa mooy ruhullah wa kalimatu. Man nag ala wa anna habibullah wala faxra, man maay soppeb suñu borom bi wala faxra. Kon ñaar yooyu yonent bi moo koy jagoo, xalilullah ak habibur Rahman, di ñaari maqaama yu am solo, di ñaari maqaama yu gàññaru, di maqaama yu am solo. Moom la sëñ bi ràng fi yonent bi ne ko xalilun habibun, xaritub Yàlla la, soppeb borom la. Ginnaaw moom nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mooy xalilullah, mooy habibullah. Cheikhul Xadim moom itam nee na man maay xaritub Yàlla di soppeb Yàlla, waaye maay xaritub yonent bi di soppeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi dee xalilullah di xalil Rahman, sëñ Tuubaa ñëw ne moom mooy xalil rasul di habibur rasul. Moo tax mu ne habibun soppe la, misluhu ko mel ne moom laysa yuxlanu, def ko déclaré fenn, amul feneen ku mel ne yonent bi, amul, du fes du wér fenn. Najiyun Di Yàlla kon Yàlla la. Xaribun, ku jege Yàlla la. Daakirun, tudd kotub Yàlla la. Wa huwa ta moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shaakirun, santkatu sun borom la. Jawaadun, aji tab la. Karimun, aji tedd la, aji noobal la. Yuxsinu, dana rafetal, bil makaarimi, ci tedd nga. Allahu akbar. Tagg na fi yonent bi jikko yu tedd, jikko yu màgg. Nee na xaritub Yàlla la, soppeb Yàlla la, ku mel ne moom amul. Di Yàlla konu Yàlla la, ku jege Yàlla la, kuy tudd Yàlla la, kuy sant Yàlla la, ku tabe la, ku baax la, ku noobal la. Allahu akbar. Soppeb Yàlla la de. Am na ci Yàlla loo xam ne nii bëgg ak sopp gi ko Yàlla bëgg moo tax mu am ko. Moom Yàlla la koy jox te du ko laaj. Bala ko sun borom a jox, bala moo laaj, sun borom jox ko. Sun borom ubbil ko dënnam, yëkkatil ko aw turam. Alam nasrah laka sadrak wa wadahna anka wizraka allazi anqada sahrak wa rafa'na laka dikraka. Kon mi ngi noonu. Mu ne naqiyun, ku sell la, ku xay la, waaye taqiyun, ku ragal Yàlla la. Yonent bi daana wax ne ana axsaakum lillahi wa atqaakum, maa leen gën a xam Yàlla, maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a bàyyi xel Yàlla. Saalihun, ku baax la. Wa huwa moom muslihun, ku yéwénal la. Ku baax la, ku yéwén la te yéwénal. Waaye nag bashirun, aji bégal la. Kan lay bégal? Li man ñeel ki nga xam ne yusxinu, dara nooy, dara nangul lillaahi ñeel Yàlla bil xaq ci dëgg. Kon képp koo xam ne nangul nga Yàlla mooy sa bashir, mooy ki lay bégal. Waaye nabihun, aji yëkkatiku daraja la, ku ne jar la. Adibun, ku am ay teggin la diggam ak boroomam. Du xaya in, borom kersa la. Yonent bi ku amoon kersa la. Muhaddabun, ku ñu yar la, ku ñu sellal la. Nadirun, waaye xuppe la, xuppaakoon la li man ñeel ki nga xam ne yoxlun day déclaré bil kufri ci wedd Yàlla wa shirki ak bokkaale. Gis nga bashirun ak nasiru gi mu indi laysun nasiru, mu indi xaysun basiru. Yonent bi ku équilibre la. Fa mu war a nooyalee dafay nooy, fa mu war a dëgëralee dafay dëgëral. Ndax fa nga war a nooyalee nga dëgër fa, loolu baaxul. Fa nga war a dëgëree nga nooyal fa, loolu it baaxul, ak manque ba la. Kon yonent bi bashirun nazir la. Waaye nasihun, kuy laabire la, bila xishin, laabire gu amul tricherie. Allahu akbar. Loolu ci jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la di laabire ngir jëmmi suñu borom, bëggal ñëpp aw yiw, ëmbal ñëpp aw yiw, di orienté ñëpp. Baatub nasih bu ñu ko waxee rek mooy koo xam ne ni kalimatun jaamiatun li iradatil xayri, ñëpp la bëggal aw yiw, ñëpp la ëmbal aw yiw, ñëpp lay laabire li seen ak njub nekk. Alimun, ku xam la. Muallamun, ku ñu xamal la. Wala muallimun, ku xam la tey xamle. Ñëw na ci hadis boo xam nee na dañ maa yónni may xamle. Saqiyun bila manin, ku tabe la, di joxe te du ñaax. Waaye kalaaman yu lay no yu layun, day nooyal kalaaman ay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nooy wax la woon. Kon gis nga ni muy indee yonent bi di ko tagg ci biir xasida Muxaddamatul Amdah. Nee na najibun, tànneef la. Najib mooy koo xam ne nabil nga, najib mooy koo xam ne faadil nga, najib mooy koo xam ne karim nga. Kooku mooy najib. Najib dana ñëw ci maana al azil soo nasabil ariq al karim al nafid al dhaki al fahim. Ku gànjaru, ku ñaw, ku am ak dégg, ku noobul, ku tedd.
Yëpp dana ñëw ci maanaa nabil, mooy kon tànneef la rek. Boo ko bëggee gàttal, neel tànneef la ci lépp nag. Xajibun, ku yéemu la. Naasibun, naasibun aji nangoo sonn la ci Yàlla, nangoo sonn. An naasib mooy al mujtahidu al mujid fi taa, ko nangoo sonn, nangoo góorgóorlu, nangoo farlu ci topp Yàlla. Te moom waxuma moom naasikun. An naasik mooy al mutaabid al mutatahid, jaamu ko tab Yàlla la ba noppi doon ku dëddu àddina. Huwal amiru, moom yonent bi may wax mooy ki daan digle. Annaahi mooy ki daan dig lu baax, annaahi mooy ki daan tere lu bon, mooy ki nga xam ne allazi mooy ki nga xam ne yut minu day saxal alxayra, lu baax, aw yiw. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bunt bi sëñ bi indi na fi jikko yonent bi, ay turam, ay meloom. Naqibun jëwrin la, raqibun kuy fuglu Yàlla la, mustajibun ku nangul Yàlla la, musatab ku ñu musal la ci matadi, masihun ku barkel la, malaasun wéeruwaay la, waxu moom maahin mooy ki far kéefër, mooy ki far xërëm, mooy ki far bakkaar, wa muhsinun aji rafetal la. Baatub naasib dana firi ku góorgóorlu, ku farlu ci topp Yàlla, nekk aji nangoo sonal Yàlla, waaye dana firi ki leeral ahkaamu diine yi, dana firi ki taxawal diine. Yonent bi nag nee na kon raqib, naqibun, raqibun, mustajibun, musassabun, masihun, malaasun, wa huwa maahin wa muhsinun. Mu ne nasibun aji tedd cosaan la, xasibun ku doy la, doy na ci wet yëpp, wet yi ko suñu borom tànn, wet yëpp da caa doy, da caa mat sëkk. Zo xataaya boromi may la, muxaddaman ku ñu jiital la, huwa naasu moom mooy nit ñi sax. Mbooleem ngëneel yi daje woon ci nit ñëpp, ngëneel yëpp dafa daje ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu ne huwa naasu. Waaye wal misaan moom mooy peesuwaay bi. Kenn ku ne ni nga gën a toppee yonent bi, ni nga gën a xamee yonent bi, ni nga gën a royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni nga gën a liggéeyal yonent bi, na la sa daraja di toll, na la sa maqaama di toll. Mooy balance bi ñuy peesee nit ñi. Ku la ko gën a topp, gën la ko roy, gën la ko sopp, ah, kooku moo la gën. Niix ma baax na almu makkanu ku ñu jàppandal ki. Kon gis nga bunt bii di buntu nuun gu njëkk gi, moom itam taraabut bi ci nekk, sëñ bi ñëw di tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko kañ, di wane ay jikkoom, di wane ay meloom, wane ne jikko yi daje ci yonante bi musta daje ci kenn. Jikko yooyu tudd na ci ne mooy gën gi mbindeef, mooy ko taaru ki, mooy ko rafet ki, mooy ki Yàlla deey, mooy ki Yàlla yónni, mooy gën gi jaam, mooy ab sang, mooy xaritub Yàlla, mooy soppab Yàlla ku mel ne amum, mooy kii di Yàlla, mooy ki jege Yàlla, mooy ki tudd Yàlla, mooy ki sant Yàlla, mooy tabawaa kon bi, mooy ku tedd ki tey rafetal ci ak tedd teraanga, mooy ku xay ki, mooy ko ragal Yàlla ki, mooy ku baax ki, mooy ki baaxal, mooy ki bigal képp koo xam ne nangul nga Yàlla, mooy ki aji yëkkati ko daraja, mooy ki am teggin ak boromam, mooy ki am kersa, mooy ku ñu sellal gi, mooy képp koo xam, mooy ki nga xam ne da daan xupp képp koo xam ne da ngay déclaré wedd Yàlla ak wedd ak bokkaal Yàlla. Amuloon ñëpp aw yiw la, di laabire ñëpp laabire koo xam ni amul tricherie, di aji xam tey xamle, wala di aji xam ju ñu xamal, di joxe ba noppi te du ñaax, du jox nit ba noppi di ci teg ay baat. Ku nooy wax la woon, tànneef la woon, ku yéeme woon la, ku nangoo son la ci topp Yàlla la, ku nangoo farlu ci topp Yàlla, taxawal ahkaamu diini, taxawal diine. Waaye nag di jaamu ko te Yàlla, di ko dëddu àddina, di déglu lu baax, di tere lu baax, ba noppi sax nag saxal aw yiw, ba noppi nekk jëwrin ku fuglu Yàlla, ku nangul Yàlla, ba noppi nag ñu musal ko ci lépp loo xam ne ak matadi la ak mant ak manqué, ba noppi nag di ko barkeel, di ko kuñ sellal, di far bakkaar, di far kéefër, di rafetal, di borom aw cosaan lu tedd, ba noppi nag di ko doy ci wet yëpp, nit ku mat sëkk, di borom may, di ko ñu jiital. Mboolem ngëneel yi daje woon ci yi tàqalikoon ci nit ñëpp, ngëneel yëpp dafa daje ci moom. Moom mooy balance bi, moom mooy peesawaay bi. Gis nga bunt bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu indi na ci 50 tur ak benn wala 50 tur ak nangam wala ay melo ci melo yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga bunt bi moom itam ci tagg ak kañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sëñ bi def. Kon am na trabut ak buntu ba ko njëkk woon, ni mu taggee woon saxaaba yi rek kañ leen, noonu la ñëw nag di tagg di kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi mu déclaré ne bëgg gi mu bëgg Yàlla moo tax digg mag mu jeng wëlis lañ ko tànnal, te dëgg moo gën a yey ñu topp ko, dëgg moo gën a yey ñu wax ko. Wane ne déclaré ne sànni naa i neen doon jaamam Yàlla képp rek dong di liggéeyal yonent bi nga xam ne dëgg-dëgg yonent bi làmmiñ yi lot nañ ci xam moom mooy kan. Wane ne sempi naa déjiti naa tabaxu nar ci tabaxu dëgg, di aji tagg nag càppaacule bi nga xam ne ay jikkoom ay baax baaxam kenn gisul, kenn melul ne moom. Kon gis nga buntub nuun bu njëkk bi te mooy nuunuk wa innaka, mooy sàdd googu mi ngi noonu. Kon mbokk mi sama maye nopp ci jotaay yi di ñëw, danaa ñëw ak yéen ci nuunuk ñaareel gi, ànd ak yow ba xasiida gi jeex incha allah. Muy xasiida gu neex, xasiida gu riis, xasiida goo xam ne nii madihan xajiban mufhiman fa ay xarrahi la, muy xasiida goo xam ne nii Sëñ Tuubaa tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu rafet, kañ na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd ay mayam, tudd ay baax baaxam, tudd ay ngëneelam, tudd lenn ci ay xar baaxam, tudd lenn ci ay jagleem, boole ko nag sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal, indi ci tedd ngay jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom xasida Muxaddamatul Amda mi ngi noonu, xasida gu neex la, xasida gu rafet la, xasida gu yéeme la. Am na ci bayit woo xam ne buñ ci accès danaa ko maye de. Cheikh Abdou Lahad am na mag mu doon waxal ne ko bayit woowoo de bépp rob boo fekkee ñuy denc nit ko faato, boo jàngee bayit woowu dañ ko yóbbu àjjana directement. Bayit woowu danañ ci ñëw incha allah bis buñ ci àggee, bu bëgguma ko anticiper, te lu wér la, lu wóor la, danaa wax silsila ba ka ko kañ ko waxoon. Kon xasiida gi bi ngi noonu di xasiida Muxaddamatul Amdah, 16 bunt, bunt bu ne 12 way yu yéeme, yu neex, yu rafet. Moo tax xasiida Muxaddamatul Amdah moom day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, léppam day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ñu koy jàngee, fu ñu koy bindee, fu ñu koy xoolee sax di fóoyate nii kayit rek, loolu day bégloo lépp rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa basir kulliyatu alayhi salatu wasalaam bi kitabatiha wa qiraatiha wa nasr ila hurufiha. Ak fu ñu ko mën a jàngee nag, ak fu ñu ko mën a bindee, ak fu ñu ko mën a xoolee ba keroog àjjana, Sëñ Tuubaa ngi ñaan suñu borom di ci bégal lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa lépp lum ñaan nangu na, ndax mooy suñu borom daf may may ba noppi dama ñaan ma. Te nee na waccal fiha mimma tataxana biha xurukal hiin, na nga ko def mu bokk ci la nga xam ne xurul ay nii dañ koy waaye bu ëllëgee ci biir àjjana, Yàlla nañ bokk ci ña koy dégg xurul ay nii di ko jàng. Kon mbokk yi mën nañoo yem fii ba jotaay bii di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.